313 bidongu diw. Bidongu diw yi benn bu ne day def 20 liitari diw. Ñu ñëwoon fii jaayante ko ak sëriñ bi, waxoon ni ñoom de seen yéene ak seen pas-pas mooy nu fexe ba diw gi sëriñ bi yittewoo si liggéey bi, buñ mënta def lépp it la sa ëpp nu def ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu di gëm kennal maam Cheikh Fall, nga xam ne ñoom ñii rek ñoo leen teewal, waaye mbooloo mu yaatu la. Loolu ak tegtal la si seenu liggéey, ndax ñi nga xam ne ñoo yëkkati seen alal di ko si def ngir liggéeyal Cheikh Fall, ñoom ñi doyloo nañ leen ñoom ñii, ba tax na lépp lu nu leen jox ñoom it danañ ko def si liggéeyal sëriñ bi, danañ ko yóbbu fi tax mu jóg. Ñëwoon nañ bi sa njalbeen ga, andi woon fi 100 bidong, dellu siwaat fi si kumte gu njëkk gi, indiwaat fi yeneen 100 bidong, muy 200 bidong. Waaw, tey nag danoo andi 100 bidong ak 13. Bu fekkee 200 yooyee mu doon 313 yi nga xam ne jaayante woon nañ ak sëriñ bi. Te loola nattable wun ni bu fekkee ni mën naa am, yow sa jëm rek a tax mu am, yaa ko amal, ndax ñoom mënuñu dara, lépp yow a. Lii nga xam ne ba ñuy jóge fii di dem booba kenn dencu si dara, waaye nag ba nu jógee ak pas-pas ba ak ñaan nga ngeen ñaanal leen, ba nu demee lépp dafa jàppandi. Ndax ku nu waxal si liggéey boobu rek am nga yéene ak sawarteeg ñëw ànd ak ñoom si liggéey boobu ba mu mën a sotti. Te it Fall ñi si ëpp boo ko seetloo sax ay ndaw lañu, waaye nag seen pas-pas àgg na si nu am fitu jaayanteeg Cheikh Fall, xam ne Cheikh Fall lépp loo yóotu si moom te muy dëgg, loola da nga si teg sa loxo, da nga si teg sa bët. Liggéey boobu nag lañ ñëw ñoom ñii di ko jébbale, di ko jébbal si mboolo sëriñ bi, si turu mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi, ñi ne si biir réew mi ak ñi ne bitim réew, te nga xam ne ñoom ñëpp it ay jàmbaar lañ. Bari na si ñoo xam ne dañ yónnee seen alal di ko si def, te ñoom ñi seeni bët mosut a gisante, gisanteegunu, waaye xam nañ ni ñii kat lépp lu jaar si ñoom dana àgg fi sëriñ bi, ndax ay lantinoor lañ. Loolaa tax seen liggéey boobu ñuy liggéeyal Cheikh Fall ñu koy jaarale seen jëmm yi, ñu koy def si lii nga xam ne ñoom ñëpp nag dañ koy yëgoo ba ànd si déggoo si. Ñi indi nañ nag, wax na ni oto bi nga xam ne mooy yeb diw gi moom mi ngi egg, mi ngi ci yoon wi di ñëw, waaye ñoom gannaaw waxtu wi dafa xaw a guddi, ñu ñëwoon bëgg koo jébbale rek, nga xam ne waxtu wi oto bi ñëwee rek su ko defee ñu wàcce ko dugal ko si magasin bi. Waaye daal 113 yii nu andi moom mottali 200 yi fi newoon, mu nekk 313 di limu jaysun, di ñi nga xam ne de seenu tur dafa nekk si lislaam ba faw. Waaw, mu doon lim boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool te yittewoo ko. Cheikh Fall noona, waaw, indi ko jébbal ko sëriñ bi, nga ñaanal leen Fall nu gën koo jekku. Li nu bëgg mooy am kattan, amuk wér te am xéewal yoo xam ne lépp lu nu yóotu ñu jot si ngir mën la koo indil, ndax yow rek yaay seen yaakaar, yaay seen yitte. Waaw, ñoom ñii nag Yàlla def na ñoo teewal mbooloo mi. Sëñ Matar Fall moom xalifa Maajoor, moom dafa mel ne moo ànd sa oto bay indi diw ga. Waaw, loolu lañ wax. Moom it jàmbaar la si lool, ak ñi ne si réew mi ak ñi ne bitim réew, góor ak i jigéen nag. Waaw, ñoo ko seq. Xam naa ni bu ñuy jàllee danañ fi dellu si nag Fall, ñoom ñëpp nag mbooloo mi ñi teew si réew mi, teew fi kanamu sëñ bi, mu ñaanalaat leen bu baax a baax. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Waaw.
Chaque jour daa am loo xam dañ ma koy ñaan, donte maam Serap Fall moom xam ne lépp jarul ñu koy wax, waaye ma wax ko rek ngir ñoom ñu dégg ko. Am na ñu nekk ci bitim réew. Tey jii rek am na koo xamante ne doomam jabet sax da ko am, waaye dafa dagg àddiyam ngir dugal ko ci liggéey bi. Am na ñoo xamante ne dañuy dem ba jénn leen, nar leen jénn seen location yi nekk, waaye dañuy jaayante di dugal ci liggéey bi ngir bëgg maam Serap Fall dimbali leen. Ñoo mu yóbbante nag, maa ngi jàkkaarloo maam Serap Fall, ñu ngi koy ñaan mu faj seeni aajo. Ña fa nekk amuñu kayit, nañu am kayit. Ña fa nekk amuñu liggéey, nañu am liggéey. Ñun ñi nekk ci biir réew mi, lépp luñ bëgg ngir jekku ndigal, nañu sëñ bi dimbali ba loolu lépp jàppandi ci barke ma yërmande. Jërëjëf Fall.
Dëgg la kay. Waaw, sëñ Fall da doon jottali ay kàddu di kalaame ay bokki taalibeem yoo xam ne dañoo nekk ci réew mi ak bitim réew. Nee na tey jii rek am na koo xamante ni kii doomam daa wéradi di lool, waaye terewut dafa dagg addiya joxe ko ngir nu defal ko ko ci liggéey bi. Nee na ak ñoo xam ne am nañu gàllankoor, ñii ay gàllankoor yi këyit, ñii ay gàllankoor yeneen liggéey, ñoo xam ne ña nga bitim réew. Waaye ñoom ñëpp nag mi ngi leen di kalaameeg sëriñ bi, nga ñaanal leen ba seen aajo yeeg seen yitte yëpp sama borom saafara ko. Ñu nekk ci réew mi it naka noonu. Waaw, ñoom it loolee yitte woon nañ ko bu baax. Faal, nga ñaanal leen nu am Kàttan ak wér ak xéewal yu ñu la liggéeyale Fall. Waaw, jërëjëf Fall. Waaw. Bisimilaay, sëriñ bi ne ngeen tàllal. Waaw, mu ñaanal leen. Waaw, fu waaye toll ni amin rek, nga xam ne liggéey bi agsi na si sëriñ bi te nangul na leen ko. Xolam sedd na si lool. Lu ngeen si fas rek, sa borom defal leen ko. Waaw, muy faju aajo addina ak alaaxira. Waaw, amin Fall, amin, amin Fall, amin, amin Fall, amin Fall, amin Fall, amin Fall, amin Fall, amin, amin, barke moom seera amin Fall, amin Fall. Yal leen sëriñ bi defal baatinub lim bii ngeen indi, baatinub lim bi yal leen ko suñ borom defal. Waaw, muy ay tawfeex, ay xéewal. Sëriñ bi ne kenn ku ne si yéen, yitte ji nga am, aajo ja, yàlla ko suñ borom saafara. Waaw, xam ne xelam réew mi ak bitim réew, ngeen xam ne seen addiya ji ngeen doon yëkkati di ko jaarale si seen jëwriñ yii ngir mu ñëw si sëriñ bi, ak si na fi sëriñ bi. Te bi mu agseet, daje na ak mbégum sëriñ bi. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, te it mi ngi leen di ñaanal sama borom yokk leen, sama borom aar leen, musal leen ci ndog yi ak gàllankoor yi, te it may leen xéewal yoo xam ne nu ngeen ko bëgg a jekkoo rek ngeen amee ko nu kawe seen njort. Xam leen ni daal sëriñ bi nangul na leen seenub liggéey. Waaw, nu lakkaat suñuy laxasaay rek, dégluwaat ndigal rek, bañ a bàyyi suñuy loxo benn yoon. Nu xam ne li nu fi indi te bàyyi nu fi mooy liggéeyal sëriñ bi. Kon nag buñ ko wàcc benn yoon. Waaw, lii moom mat na sëkk nag, muy jaayante 313 yi, ñu song leneen rek. Ndax tool bi moom, sëriñ bi moom tànk mi ngi si ndigalul Cheikh Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, nu ne nuy sax si ay ndigalam rek. Waaw, lu mu bëgg rek nu ne sax. Waaw, fexe ba taxaw taxawaayu nu ko sëriñ bi bëggee rek, nu jekkoo ko noona ba defee ko ni mu ko bëggee. Yàlla nu am kàttan te bokk si ñii tax li sëriñ bi bëgg mu mën a am. Yàlla nañu ko sëriñ bi defal. Yéen nag daa mel ne loolu sëriñ bi ñaanal na leen ko, fàggul na leen ko si jëf ji ak yi ko jiitu yépp nag. Ngeen xam ne sëriñ bi xolam sedd na. Sëriñ Fallou Kane jàmbaar lool. Waaw, ak ñoom ñu ngi ko seqal ñëpp nag. Waaw, sëriñ baa ngi leen di sant. Waxtu wu ne bu ngeen ñu ko fi nee dañuy jottali kàddu yi sëriñ bi, wax fi ngeen toll ak pas-pas bi ngeen am ak yéene ji ngeen am. Ba bërki dem rek ba nga may wax pas-pas boobee ak yéene ji ngeen am. Waaw, waaye nag sëriñ bi la sëñ Saliou waxoon rek, bu ngeen waaxoo ma waxu topp si yéen, bu ngeen taxawee ma geesu leen. Waaw, sëriñ bi moom boo nekkee si moom mu nekk si yow rek. Waaw, lépp loo yóotu rek loola day egsi. Kon nag nañ xam ni sëriñ bi bëgg na si mbooloo mi baax a baax. Yàlla nañ ko yàgg taxaw nag. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Fall.